Ko dooleel ku dem ci waawan démb. Ana ñi bëgg borom barakaare beeg sacré Yàlla beeg listiqaama, borom ayka bi, borom ndaag lu jekk li, borom fitalu ñaari ngémmiñ ci bàyyi, borom daara jeeg daaru yeeg dara jeeg li ma borom ala daame, bàyyu Seydi Jamil, bàyyu Serigne Cheikh Tidiane Sy, bàyyu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ca Tiwaawan, borom barakaare bi, borom tekk rag rek dégg na ñëpp jóg taxaw te yëkkati seen loxo ma way maam Serigne Babacar.
Sidi Fagay Demba Mbassa Ndiaye sang baa ngi.
Dem ci waawan démb, góor ak jigéen ña fa nekkoon, ku ni seen dund ni doon alaxira tey. Serigne Babacar moom nag la Baye Mourad Thiam jàkkaarloo loon naan ko jëfe yar cër ak dogal ak sañ-sañ ci diine jaare yënguwul ba mbir mi kenn ci gaanawal xalifa ma bayna al ard, xalifa ma bayna samaat, benn Maodo benn Cheikh ka ca barzaq tey waxat wa nga la yéen mbokki Medina ya, nga la yéen xale yi waa Yëmbal, nga la yéen mbokki Kër Masar yi, nga la yéen mbokki Thiaroye Azur yi, nga la yéen mbokki Mboro yi, nga la yéen xale yi Koungheul yi, ana ñi bëgg Sëñ Babacar Sy, nga la yéen mbokki Ndar Géej yi, ana soppey Abdou Aziz Ndiaye, ana ñi bëgg Sëñ Babacar, ana ñi bëgg Sëñ Babacar, bay ku ci sàkk, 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 tàkkusaan gi, tàkkusaan gi, tàkkusaan gi, tàkkusaan gi, tàkkusaan gi, tàkkusaan gi, tàkkusaan gi. Tey la le 21, sama saam yi ñoo tudd soppe Aliou Ndiaye, tàkkusaan gi. Tey la 21, soppe Sëñ Sam, soppe Abdou Aziz ñooy ànd yónnent bi. Tey la 21, tey la aljuma, soppe Serigne Sam, soppe Abdou Aziz ñoo àndandoo yónnent bi. Soppe Abdou Aziz ak soppe Sam ñoo àndandoo organiser yónnent bi. Soppe Serigne Sam, soppe Abdou Aziz Ndiaye ñoo àndandoo organiser yónnent bi. Soppe Njaga Njaay Jibi, soppe Ba Malick, soppe Sam ñoo àndandoo organiser yónnent bi. Tijaani, Tijaani, Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, ana soppe Abdou Aziz Ndiaye, ne jóg leen Abdou Aziz Ndiaye, yónnent bi. Soppe Mamadou Ndiaye, yónnent bi. Ni Maodo amul école, sa bisu borom daara ji, mooy borom daara ji, mooy borom li ma gi, mooy borom bi ma yi, mooy borom, mooy borom, mooy borom, mooy borom. Waaye man ñëw na, bëgg ñëw na, Mbay Gay gi sëñ Mansour moo la defar. Mbay Gay gi la, Mbay Gay gi la, Mbay Gay sëñ Mansour moo la defar. Ngay dem Espagne, ñëw seetu ko Almadi, fekk nga ko Tenerife, fekk nga ko Miami, ñëw na fekk la Parcelles. Ku ci bëgg Serigne Babacar jugal taxaw. Ki ne Maodo amul école dafa gisul borom daara, mooy borom daara, mooy borom li ma mooy borom bi ma tey si ma borom mooy borom, mooy borom, mooy borom, mooy borom. Waa Bogar ñëw na, Sangalkam ñëw na, man mi yor Tiwaawan dem sa ñëw na, waa Bargny ñëw na, ana waa Ndar yi, ana waa Koungheul, yow Sangal ñëw na, Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na, ana soppe Abdou Aziz Ndiaye ñëw na, Tubaab Jalaaw ñëw na, Tubaab Jalaaw ñëw na, 100% Maodo, 100% Maodo, Mansour kay sama doomu baay Mansour ñëw na, Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na, Cerno Ibrahima, Cerno Ibrahima ñëw na, Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na, Le 15 mars nañ dem ca Alpha ko Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na. Ki ne Maodo amul école dafa gisul borom daara, mooy borom daara, borom daara, borom daamar ji, mooy borom, mooy borom, mooy borom, mooy borom. Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na, Tijaani ñëw na, ana waa Ihsaan ñoo ànd ak Baas ñëw na, Tijaani ñëw na, ana waa Safinatu Saada, Safinatu ñëw na, ana soppey Cerno Hamid Yoro Baal ñëw na, Tijaani ñëw na, Babal ak si sama waaji ak si Babal ba nu dajee yow la Babal yow As, yow As, Abdou Aziz tay bi bala baal Tijaani ñëw, Tijaani ñëw. Ana taalibe Cheikh, ana taalibe Cheikh, ana taalibe Cheikh. Sam am na ñoo xam ni li ni neex ay yoon neexu leen. Ku kontaan jógal tax, ku kontaan jógal tax, ku di kontaan loxo ca kaw. Yonent bi samboo ma wooye ñemewu ma bañ yonent bi. Yàlla xam na fi ma toog, Yàlla xam na maa ngi noos, waaye foo ma wooye lu mu metti metti may ñëw. Yonent bi ana soppi si Babacar ay waay daanoona. Yonent bi boo ne soppey sa, boo ne soppey Aziz, boo ne soppey Mam Maodo ne ko ana taalibe Cheikh yi, ana taalibe Cheikh yi, ana soppey Serigne Babacar Bakar dara man arab la ko ma bari Seydi Jamil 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 ay waay sa yonent bi amee 16 at la sëñ Babacar woo ni la ko xalal alhamina.
Serigne Sam yàlla na fi yàgg te wér. Waaw.
Waaye tàccu leen Serigne Sam, na ko ñëpp tàcc.
Waaw leen góor, yal na Yàlla guddal seen fan. Li neex na de.
الذي لا تدركه الأوهام ولا الظنون ولا تحويه الأبصار ولا العيون ولا تناله الآفات ولا المنون، الذي أنزل الكتاب المكنون وأرسل سحاب الهتون وأخرج رب الثمار من يابس الغصون وخلق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. والصلاة والسلام على مبعوث الهداية والرحمة ناصر الحق وناسق الظلمة منقذ البشرية من براثن الويل والغمة، الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين. ورضي الله تعالى عن المسك الأزفر صاحب سر الأبهر والغوث النافع الأشهر قطب المكتوم والخاتم المحمد المعلوم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني ساخي قلوب القوم بكؤوس المعارف والمعاني، وعن سائر خلفائه مزون الأرباح سقاة الكؤوس التي تنسي كؤوس المدام وراح، سماحة أصحاب الفضيلة، سماحة سيوق المحترمين والضيوف الكرام الموقرين، أيها الحضور الكريم والحشد العظيم، نحييكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، أطلب أن ترعوني أسمعكم وتصغوا إلي بآذانكم لأجول معكم في ميدان شمائل المصطفوية وخلال المحمدية على شاحبها ومجد وكرم ذلك الميدان الذي نجد فيه كل ما لذ وطاب ونختطف منه كل ثمر جميل مستطاب متمرجعين بذلك الكتاب، ألا وهو خلاص ذهب في سيرة الخير العرب لعالم العلامة والرابط الفهام حامل لواء العرفان بين البيد والسودان، بل صاحب الباع المعروف بين الخاص والداني مولانا سيد الحاج مالك بن عثمان، طاب عليهم الرحمن ذلك الحبر الذي ميز لنا بين الغث والسمين في سيرة المصطفى الأمين بداية ونهاية من منشئ خلقه صلى الله عليه وسلم إلا مواراة جثته الكريم الخلقية والخلقية، فجزاه الله عنا خير ما جاز به شيخا عن تلامذته وجدد له منة والمدد إلى ما لا نهاية له. Mbokk yi, nu ngi jéggalu ci kàddu yi ci kilifa yu tedd yi toog. Sëriñ Sam Mboup, nu ngi lay nuyu. Sëriñ Sam, nu ngi lay ndokkeel, ndokkeel sa sopp yu baax yi nga xam ni lii bu nu ko yëgle woon, waxuma tant bi mais yëmbal kenn fi xam, waxuma yëmbal dong, waaye benn baraag ak Malika ak yëmbal ak Pikine kenn fi xam, ndax yow ñi baax ñëpp la bëgg. Yow ku bëgg Rasulullaay rek sopp na la, ku yëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci biir xolam, moo xam tijaan nga wala murit nga wala laayeen nga xaadir nga ak foo mën a bokk, bëgg nga Alaaji Sam Mboup mii ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sam, sa bis bii rëy na ci ñun lool, nu ngi lay ñaanal gudd fan, nu ngi lay ñaanal wér ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di la ndokkeel bu baax a baax. Maa ngi nuyu njabootu Alaaji Sam Mboup yépp, nuyu soppey Sam yépp, soppey Sam yi organisé ak soppey Sam yi wuyu si soppey Sam yi.
Di leen gërëm ñoom ngir cër bu rëy bii nu ma jox ci bis bii. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral kóllëre gi, yal na ko Yàlla sàmm ci darajey Rasulullah. Maa ngi nuyu kilifa yi ne ci tànt bi, ne ci kaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ndokkeel. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci Sëriñ Mara Fall mu baax mii te bari xam-xam, su ma ko joxee nuyoo bi, macha Allah, dina ma ko joxal kilifa yi ne ci tànt bi yëpp. Nuyoo bi it ma teg ko ci loxo Sëriñ Muudu Fall, di sunu xarit, di sunu soppe, bari xam-xam lool kaar, moom itam dina ma joxal kilifa yi ronu tànt bi yëpp nuyoo bi ak borom yi xam-xam yi fi teew. Yal Yàlla barkeel leen. Jàngkat yi, su ma ko tegee ci loxo Abdoul Aziz Ndiaye ak xaaji góor ak saam, daana ma ko joxal mboolem ñiy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu 10 yoon. Góor ñi, maa ngi leen di nuyu benn yoon. Jigéen ñi, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, yal na Yàlla yokku leen dëgëral seen cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Umpul kenn. Bu ñu tàntee yi dafay jiitu, bu nu woowee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi dafay njëkk. Maa ngi leen di ñaanal yal Yàlla barkeel leen. Jigéen ñi, ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo soxna May Mën a Mbóoj mii, di sunu lépp, di sunu jigéen, di sunu soppe, di sunu xarit bu yàgg lool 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 lool, waaye mu bëgg mbooleem ñi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii tam lii dafa dal xel, Yàlla nañ ci Yàlla rey. Kenn ku ne war na yërluwaat xolam, làmb ko, waaw, làmb xol ba yërlu ko ba xam am na lu mu yëg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yëg-yëg lay doon, yëg-yëg lay doon, nga làmb ko ba xam am na loo yëg ci moom alayhi salaatu wasalaam. Am na loo xam ne nag bul ko séenaloo nit te digganteeg moom la ko wekk do arab ba waxoon ni ko Yàlla xam na ni bëgg naa la, moom daal ni ma mel ci yow du ma ko séenaloo kenn. Yàlla xam na ni bëgg naa la yow Rasulullah, wallahu yaalamu annani ahwaak. Mu demee ba mu yàgg ne ni ma mel ci Rasulullah yi du ma ko séenaloo kenn, Yàlla laa koy séenaloo, wallahu yashhadu annani ahwaak. Kono suñu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli, suñu mbëggeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli. Yàlla nag waa ji rek a ko ñor. Mag ñee wax ni ci rey njaboot boo ca bëggee da nga naan doom ja yàngu. Dañ xam nga loolu mooy lan? Ah, boo duggee ci kër jàmbur fekk yi doomi jàmbur nga leen di dóor, doo am ak borom kër ga problème. Waaw, boo leen indilee sëriñ nag di leen neexal, ndax borom kër ga du la gën a bëgg. Yàlla nii Seydina Muhammad waxal sa gaa ñi ni bu nu bëggee man Yàlla ma bëgg leen, nañu la bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu ko defee rek yuhbibkumullah. Ci grammaire arab charte la jawaab. Yàlla ne ndax bëgg ngeen ma bëgg leen. Xam nga Yàlla bu bëggee nit nu muy def, day woo Jibril ba mu ñëw, ne ko Jibril, Xaaj Maalik Gay mi ba ma leen bëgg naa ko, bëgg ko. Ca saa si Jibril ne ko bëgg naa ko. Mu ne ko demal nga waxal ma ko malaayika yi. Jibril woote assemblée générale boo malaayika yëpp ñu ñëw, mu ne leen Xaaj Maalik bëgg naa ko, Yàlla ma yónni, nee na dafa bëgg Xaaj Maalik, mais ngeen bëgg ko. Malaaka yi ne ko bëgg nañu ko. Mu ñëwaat, Yàlla ne ko des na, demal defal waxal ma ko li nit di géej lépp la ko bëgg, sànnil ma ci xolu jinne yi, xolu nit ñi ñu bëgg ko, ndax man Yàlla dama ko bëgg. Yàlla ni kon su ma la bëggee lépp lay bëgg, kon ku ne bëgg na man Yàlla ma bëgg la, su ngeen bëggee ma bëgg leen nag, bëgg leen waa ji Seydina Muhammad. Kon sunu cofeel ci moom Yàlla na ko Yàlla gën a bëri. Alaaji Adama Sow da baax, ñu ngi lay nuyu. Moom mooy président association des jeunes Tidianes ca Amérique, waaye bëgg ñi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Yàlla doon ñoo fayal Seex Seydi El Hadji Malick. Nit nag soo ko bëggee pour nga bëgg doomu aadama faaw nga xam ko, waaye sa maam Dafa fexe ba nu xam ne Rasulullah, waxuma xam yonent bi rek yem ca, waaye Seex Seydi El Hadji Malick daa fexe ba nu xàmmee Rasulullah. Nit war na sàmm deram, sàmm ngoram, ba ëllëg sa njaboot bu nu génnee kenn du ñu acca. Rasul Mara Yàlla jël Rasulullah yi ndigg lu mu leer ga ndigg lu mu jaar ak yilif jamono, leer ga ndigg lu mu jaar yilif jamono, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla aaral ko boppam, Yàlla sàmmal ko boppam. Bi mu nekkee moom dong dara amul. Tey ngay xam ni kenn du Seex Seydi El Hadji Malick. Maodo dafa fexe moom Seydi El Hadji Malick yemul ci rek bëgg lu ñu yonent bi. Seex Seydi El Hadji Malick daa fexe ba bu la ronjol màkk rombee nii léegi nga xàmmee ko. Mbaa yëg nga ni am na ñoo xam ne ñu ngi gis Rasulullah yi fekk duñ ko xàmmee. Njool màkk mën na la romb xàmmee wuñu ko, waaye sabab Seydi El Hadji Malick daa fexe ba bu ñu Rasul rombee léegi nu xàmmee ko, nu xàmmee ko. Boo ma dégloo tuuti naa la wax xar kanam gu nu mu mel. Tey laa la nar a wax karaw ga ñaata ba jeew a jaar. Tey jii laa la nar a wax xasabe nu mu toll moom yonent bi. Tey laa la nar a wax bopp ba. Tey laa la nar a wax nu bakkan ba placé woo ca xar kanam ga. Tey laa la wax nar a wax gémmiñu yonent bi. Tey laa la nar a wax bañ yemu am sàkkara Yàlla na yemu am moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saaraar ya. Xam nga saaraar? Saaraar mooy lu sew lu nekk ci diggante bëñ bu ne, bëñ bu ne lu sew la fa ne, loolu mooy saaraar. Rasul am na ko diggante bëñ bu ne am na saaraar, waaye am na ñaari sàkkara, ñaari sàkkara Yàlla ci kaw ci suuf. Tey jii laa la nar a wax doxinu Rasulullah. Tey laa la nar a wax ñool Màkka buy dox naka lay doxee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo ma xerawloo déglu ma tuuti, tey laa la nar a wax kan ak Seydina Muhammad. Tey laa la ko nar a wax. Ma laaj ko jàmbaar ji Seex Seydi El Hadji Malick. Maodo ni li nu bëgg a xam mooy démbam, ndax nit mën naa dugg ci koñ raatale koñ ba waa koñ ba yëpp naan diw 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 diw, te boo vérifié juddoo ba ko, boo vérifié na mu màggee nga bàyyi ko. Waaye Seex Seydi El Hadji Malick dañoo toppal Rasulullahi la njëkk muy ñëw fii ci aalimul asbaax. Xam nga aalimul asbaax mooy fii ñu ne.
Ah.
Jot leen xaalis bi.
Ku wax fayeku de, ku wax ci yonent bi fayeku.
Jërëjëf.
Mi ngi dem.
Moom jërëjëf. La njëkk Rasul bi ñëw.
Waaw, sama nijaay.
Ca la Xaaji Malick topp Rasulillahi, ca la ko Yàlla ni naa wax gaa ñi ni leen doo ñoom, ñoom du ñu yow. Sëriñ Mara ca la Rasul jël, Yàlla jël ko dugal ko ci fukki kiiraay ak ñaar. Abdul Aziz 10,000 ak ñaar la ko Rasul def. Yenn saa yi ngay julli ñeenti rakka rek nga tàyyal ca, waaye Rasulullah gi 10,000 at ak ñaar yokkutul tàyyeelul, ma ngay wéetal Yàlla. Ñu laaj Seydi El Hadji Malick mu ne bii 10,000 at benn la ko def, bii 10,000 at, bii 9,000, bii 8,000, bii 7,000, bii 6,000, bii 5,000 4 3 2 1. Sunu waajee raw koo koy Seydil awwalina wal aaxiriina. Ñu laaj Seydi El Hadji Malick mu ne kiiraay ya bu ne xam naa tur wa: xudratun, minnatun, izamun, rahmatun, saadatun, manzilatun, hidayatun, nubuwatun, rifaatun, taatul mawla, shafaatu. Kiiraay ya jeex. Baradalaw Isa moo Cheikh Seydi El Hadji Malick. Hadji Malick ni boobu ñoo Makka leer na Rasulullahi ak Yàlla. Yàlla dugal ko ci géej ga. Mu ne Seydi El Hadji Malick mu ni fukk la. Rasul jël premier wa xaatiun abhuran yaa an biha sabax jamia min nadratin wal hubbi wal ruhami. Hadji Malick ne fukki géej la, Rasul jël premier. Leer gay dem, Alaaji Malick topp ko. Leer gaa ngay dem, Alaaji Malick topp ko. Rasul campé, Alaaji Malick campé, Nabi de campé, Seydi El Hadji Malick de campé. Fu leer ga jaar, Cheikh Seydi El Hadji Malick wax no. Maodo nee na Leer ga ndiku lu mu jaar yaa yilif jamono. Fa ma zala madxulan min aslaabi tuharin ila tayibaati rihmi ni'mal usulu. Ñu laaj Seydi El Hadji Malick mu ne leeru Rasulullah gi maam ba mu jaar rek maam ba yaa nekk sangu jamono. Nit ñi di la wër di la topp. Waaye sama maam nee na bi leer ga demee ba ci maam bu nu wax Ilias. Ilias mooy fukkeelu maam ak juróom-ñaar. Day wër Kaaba ga moom Ilias di la bayka wu naan labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Ñu dégg leeru Rasulillah ci ndigal Ilias. Sa maam ni wa fi sulbin li Iliasin yulabbi wa yasmauhu almawazina bil azimi. Waa ana ñu bëgg Alaaji Malik? Ilias ne labbayka wu ña nga dégg gémmiñ gaa ngay wax waaye am kàddu buy bàyyi koo ci digg la.
Direct laa ko def, àdduna ko seetaan boo yaa ngi yàq. Mamour nee na mi ngi suivre.
Wala mu jug taxaw, nee na ñëpp jug taxaw. Nee na bul toog fekk sa sëriñ dafa taxaw. Waaw, sa sëriñ bu jógee taxaw waroo toog, da nga war a jóg. Sa sëriñ ne bërit, neel bërit jug taxaw. Sa sëriñ bi ñëw, jugal taxaw, màggal ko, sargal ko. Te si ñun yéen la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Si ñun yéen rek la ñu am. Sa maamay garab gi, waaye yéen njabootam gii yéen ay car yi. Te garab nag car boo ci laal borom yëg ko. Te Seydil Hadji Malick mooy géej gi, waaye njabootam gii ñooy dex yi. Dex yaa ngi nii, dex ga nag daa mujj jaxasoo géej gi. Yal na Yàlla yokku la dëgëral. Si noppalu waloo benn yoon.
Ngir liggéeyal Rasulullah réew meeg bitim réew, noppalu woo benn yoon ngir liggéeyal tariixa bi ci réew meeg bitim réew, waaye liggéeyal sa maam Seex Seydil Hadji Malick. Nu ngi lay ñaanal yàlla yàlla yokk la dëgëral. Ku amul kilifa nag yow bëggum wax, waaye Sam mii nu fekke si ñun ñëpp dafa am kilifa. Kan mooy kilifaam? Seydi Mouhamadul Habib Mouhamadul Mansour. Kii mooy léppam, mooy sunu lépp. Waaye Sam boo ne ko kar ne ko bëgg naa du ànd bërëb sàngam wala am na ñu la soxla, mu ni xaaral ma laaj sëriñ bi ba pare. Sam programme sàngam, mu ni bu ma ci sëriñ bi soxlawul day dinaa ñëw. Sëriñ bi maa ngi lay seedeel ni noonu la nekkeet noonu. Lu nu ko wax mu ni ma laaj sëriñ bi. Programme bu nu ko bëgg a jox mu ni bu ma ci sëriñ bi soxlawul. Ma ne ko ñun bu ñu woowee programme sax ñuy dem bay bëgg a àgg ca tànt ba, sëriñ bi woonu nu ànd ak waa tànt ba yëpp wuy ji sëriñ bi. Seydi Mouhamadul Habib, yal na yàlla yokku la dëgëral. Kenn du la téye fenn xaaj Pape Makhtar ak délégation bu mag bi nga àndal, sama Tijaani Baas. Sëriñ bi ngay dugg si, maa ngi door a tàmbali, xanaa ma waxaat 15 minute rek ba ma joxee ndigal. Maa ngi nekkoon ci sa maam Seex Seydil Hadji Malick, waaye maa ngi dooree ca kaw.
Dama bëggoon bàyyil ak El Hadj Malick rek te dem seeti El Hadj Malick parce que sëñ Mansour Sy Dabakh.
Sëriñ bi neen sëñ Mansour Sy Dabakh
Nee na programme am
tey lii la gàmmu ga.
mooy sama kilifa.
Nee na mooy sama kilifa.
Man mooy kilifa Sam.
Mooy moom mooy kilifa Saam, waaye sëñ Mansour nag mooy sama kilifa.
Moo waroon ànd ak Sam.
Dafa waroon ànd ak Saam dem fekki ko ca Sacré-Cœur.
Waaye comme li mënul ñàkk.
Comme lii mënul ñàkk.
Ñëwoon rek ziar si.
Sëriñ bi dafa ñëwoon ziar si.
Ndokkeel si.
Sëriñ bi nee na dafa ñëwoon ndokkeel si. Sëriñ bi nee na baayam dafay wax. Sëriñ bi nee na Saam mii dañ koo jur yar ko, xamul ku dul noonu.
Xamul ku dul nu. Demul fenn.
Nee na Saam demul fenn, wutiwul dara.
Wutiwul dara it. Ba léegi mi ngi ci suñu loxo.
Ba léegi mi ngi ci sunu loxo.
Bés bii.
Nee na bés bii
Man la tàggu.
man la tàggu wax ma ko, Ma d'accord ci.
Ma d'accord. Xamul woon ni dinaa ñëw.
Sëriñ bi nee na Saam xamul woon ne dina ñëw.
Wax naa ko rek ni ko mën naa ma yabal.
Waxoon naa ko rek ni ko mën naa am ma yebal ca.
Sam mii.
Saam mii fu mu guddi maa ko fa guddil.
Fu mu guddi maa ko guddee. Fu mu yendu man.
Fu mu yendu man la.
Donc su amee lu toll nii.
Kon su amee lu toll nii
Ñëpp di ko wuyu.
ñépp di ko wuyu si, dañ cee war a raw.
Dañ cee war a raw.
Wan leen ni rek moom mii sëriñ Saam fu mu ne danañ fi nekk ak moom, ndax fu ñu ne mu nekk fa ak moom.
Fu ñu nekk. Tabarakallahu.
Tabaarakallaahu.
Ziar kilifa yi ci kaw.
Nee na maa ngi ziyaar kilifa yi ci kaw yépp.
Oustaz Mara.
Oustaz Mara Fall, Hadji Modou Fall, Alaaji Mbay Guèye mu sëñ Mansour, Alaaji Mbay Guèye ñu ngi koy nuyu tabaarakallaahu.
Alaaj Mbay Gueye. Xaj Pap.
Di nuyu Hadji Pape Di ko jaale
Ko jaale. Suñu baay bu baax.
Sunu baay bu baax ba, baay Alxaaji Saalix Aan,
Ak suñu baay ba.
Ak sunu baay ba Sëriñ Mansour Aan, nga xam ne sama baay tuddee na sëñ Mansour baayam ñaari doom. Ki mu ko njëkk a tuddee 67 la gaañu, 67 la juddu, moo gaañu barki démb, amagul un mois. Keneen ki mu ko tuddee Mansour, yàlla dund nag lu yàgg lool, moo judd 86. Sama bàjjan, sama baay ni ko man sëñ Mansour laa koy tuddee. Mu ne ko Saliou tuddee ko sëñ Mansour doom di, mu ne ko suma sañoon am ci fukk laa wax, am ci fukki sëriñ Mansour sama biir kër gii, ndax sama baay cofeel gi mu am ci baayam. Sama yaay bi ma jur Fatou Ka, sëñ Mansour ko jox salaatal faatihi. Waaw, mu ni ma Pape man yees loo ko ma ba léegi maa ngi wér rek. Ma ne ko yaay koo bëgg mu yeesal la? Mun ma kindiroog baayam rek. Ma ne ko kan la? Mun ma mooy kindiroog moom rek. May génne photo, indi photo Sidi Mouhamadul Habib mi. Sama yaay dama kii laa la wax, billaahi wax naa la ko sëriñ bi. Sëriñ bi nee na kon mi ngi nuy jàll sunu mag jooju, ndax mook sama baay weer ak 15 fan la ñu rawante. Waaw, bu du ma yéem ndax cofeel gi mu amoon ci moom, ndax ki ma ko tuddee ni mu ko bëggee woon.
Sëriñ bi nee na mi ngi nu koy jaal Seydi Mouhamadul Mansour.
Bu may ñëw nag maa ngi ànd ak ñoom sëñ Cheikh Tidiane Baas,
Nee na bi muy ñëw mi ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Tidiane Baas,
maa ngi ànd ak Alxaaji Ousseynou Samba,
ànd ak Alxaaji Ousseynou Samba,
Cheikh Tidiane Silla,
ànd ak Sëriñ Cheikh Tidiane Silla,
maa ngi ànd ak Mouhamadou Mansour Ba,
ànd ak Mouhamadul Mansour Ba,
maa ngi ànd ak Pape Khalifa Mbaye,
maa ngi ànd ak Pape Khalifa Mbay,
maa ngi ànd ak Xaaji Mamour Tall,
maa ngi ànd ak Xaaji Mamour Tall,
maa ngi ànd ak Pape Makhtar Lo,
maa ngi ànd ak Pape Makhtar Lo di doomu gox bi di sunu xarit.
doomu gox maa fekk fii suñu bopp nag,
Nee na ñu fekk fi sunu bopp nag.
parce que tant bi ñi fi nekk ñëpp
Sëriñ bi ne tant bi ñi fi nekk ñëpp,
bu ma leen xoolee ci sama bopp dama leen di gis,
su ma leen xoolee ci sama bopp dama leen di gis, ndax ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp benn lañu.
parce que ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp benn lañu, te fii cofe rek moo ñu fi dajale.
Nee na fii cofeel rek moo ñu fi dajale.
May ñaan rek yéen ñëpp
May ñaan rek ñun ñëpp
kii ngeen teewal
kii nu teewal.
ñun ngeen ko defal.
Sëriñ bi nee na ñun ngeen ko defal.
Kon ñu ngi leen di sant, leen gërëm ci taxawaay bi, xeebu leen daraam,
Kon nu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi. Nee na xeebu ñu daraam.
waaw, sàmm lu leen dara.
Nee na fa tabaarakallaahu sàmm na lu ñu dara.
Bu ngeen ko soppee rek a tax, bu ngeen ko soppee Xaj Maalik
Bu ñu ko soppee, nee na Seydina Muhammad rek moo tax. Nee na bu ñu ko soppee Seydil Xaaji Maalik rek moo tax.
ci barke Yonent bi
Nee na ci barke yonent bi alayhi salaam ak barke Seex Seydil Xaaji Maalik, nee na mi tax nu yàq sunuy soxla, bàyyi sunuy programme, daal di koy daal ñu koy wuutu.
ak barke Seydi Xaaj Maalik bi tax ngeen yàq seen soxla, bàyyi seeni programme, yal nañ ñu wutu fayal ñu leen.
Yàlla nañ ñu wuutu fayal ñu leen, amiin.
Ñuy ziar soxna yi
Nee na ñu ngi ziyaar soxna yi, di leen nuyu bu baax a baax.
bu baax, di leen bàyyi ak seen programme
Sëriñ bi nee na daal daf ñu bëgg a bàyyi programme bi.
ci àggale,
Nee na nu àggale.
ñu rocceeku ndànk,
Nee na ñu rocceeku ndànk.
ndax waa Sacré-Cœur ñu nekk, bu ko defee ñu jiitu leen fa rek.
Waa Sacré Cœur nee na ñu muy nekk. Nee na sëriñ bi nee ñu jiitu ñu fa rek, xam ni bu ñu tasee fii rek fa la ñuy jëm. Sam loo bëgg a wax ma jottali la bàyyi.
Déet.
Dama bëggoon rendre compte si rek 2 minutes, ndax jotaay bu mel nii buñ ko amee ci sa ndigal te ngay suñu kilifa jox ñu ci ndigal, te boo woote woon nañu mu tas, man ma ñibbi léegi nii ñu tas. Kon jotaay bu mel nii bu fi loolu amee ci sa ndigal, boo ñëwee war nañ la wax yi fi dox. Bi ma ci waxeek yow nga ni ma na sunna comme bisu aljuma lay tombeel, ma dégg la it nga ni dañoo war a ñaan ci réew mi, ñi ci la ñu jiital def xadaratul jumaati. Bi ñu xadaraa ba pare ci lañ tàmbali tagg yonent bi. Lii nag yow mi yaa ci joxe ndigal, muy ñoom ñu àndandoo woon d'accord ak man tuddee ko soppee Serigne Sam. Ma ni leen taalibe du am taalibe, nañu jël lépp delloo ko Cheikh Seydil Hadj Malick. Ñu ni ma ñun xamuñu Seydil Hadj Malick, yow lañ xam. Ma ni leen waaye comme xam ngeen ma, nañu àndandoo tuddee ko ànd liggéeyal Alaaji Malick. Ñu d'accord ci ak man, ma ñëw ñaan la ci ndigal, nga may ma ci ndigal. Jataay bi nag maanaam mbooloo mi si du Dakar rek, ñi nekk ci tànt bi du Dakar rek, waa Mboro am nañ fa ay section, Ndar ñëw nañ. Xam naa ci sama bëri pexe ak sa barke, Koungheul sax am na ànd liggéeyal Seydil Hadji Malick boo xam ni suñ may dàq maak ñoom bu ñuy ànd di daw ci yow la ñuy jëm si. Man wax naa la ni bugguma mbooloo, bugguma, yaay sama lépp, yaay sama mbooloo, yaay sama télé, yaay sama compte bancaire, yaay sama lépp. Loo bëggul bëgguma ko, loo bëgg loolu la ñu bëgg, ku la bëgg bëgg nañu ko, xooluñu nag nu mu la bëggee. Ku la bañ doonte yow kenn bañu la tontu na boppam. Ku la bañ daal doonte yow kenn bañu la tontu na boppam. Am suñuy jigéen ñoo xam ni jàppale nañu ci bis bi, ku ci mel ni soxna Maymuna Munaas Tour du Monde, nga xam ni dafa jël léppam ci këram tuddee ko sa maam sëñ Babacar Sy. Yàgg na ma wax ni ma dafa bëgg a ñëw ci yow. Ak suñu benn soppe boo xam ni Pape An ñi moo tax ñu xamante, muy soxna Adam Badiane, moom itam jigee ba Paris fan yi mu ñëw yëg xew-xew bi ni ma dinaa bàyyi lu ma jàppoon ñëw. Bërki dem dafa xëy rek yee ma fajar ni ma par force dañuy seet sëñ Habib.
Ma ne ko déet, kilifa nag kenn du ko seet te tàggoo ko. Mu ne ma mani tey fu sëñ Habib dugg ci dama ko mujj naxtaan ci téléphone bi mu coupé. Ma ne ko bàyyil ba ma am ndigal ñiy door a ànd dem seeti sëriñ bi. Sa ñëw bii nag rëy na ci ñun lool si mbooloo mi nag. Tey mooy journée lancement bi, ànd liggéeyal Alaaji Maalik lañ ko tuddee. Bala ngaa ñaan boo ko validé mu dem, soo nee nañ ko arrêté ak liñ ci jot a liggéey yépp ñu arrêté ko, ndax ñun yaa ñu gënal looy gis ci àdduna. Ñun sa ñetti dërëm moo ñu gënal milliard koy gis. Ñun biñ la amee lanu bàyyi lépp. Ñun biñ la li sëñ Babacar waxoon Cheikh na Tidiane moo ñu dal ci yow. Fa anal mutayyamu in arafta kafaani. Ñun daal fa anal mutayyamu in arafta kafaani, ñun loolu moo ñu dal ci yow te duñu ko rusa wax fenn ci àdduna bi, ndax ni nga ñu def kenn defuñu ko. Moo tax ni ñu la def duñ ko def kuy soj di wér ci àdduna bi. Tabaarakallaahu, ñu lay ziyaara di la bëgge di la wax ni li ngay daan wax sa wayjur ya bu ñu daan toog mbooloo yi wër leen nga liggéeyal leen ba mu sotti nga ñëw rendre leen compte ba pare danga naan leen soxla yaa ngoog mbooloo maa ngoog. Ñun nag yow la ñuy liggéeyal. Boo ñu séenee ñuy dem bul laajte, soo ma gëjee gis bul laajte, yoon yow laay liggéeyal. Lu may dox yaa tax, fu ma jëm yow laa fa demal, sa tànk laay doxee, sa loxo laa yor, sa làmmiñ laay waxee, lu ma wax yow laa ko wax, fu ma dem yow laa fa demal, te loolu rëccu ma. Mbooloo mi nag si ñu ngi nii, wax dëgg Yàlla li nga waxoon sa papa man laay àbb wax la ko, duñ ma topp ma gëm la yaakaar la at mi weer, maanaam weer bi dee te kenn yokkuwu ci. Maa ngi lay poñe weer bi ñu ngi ci février ci fin bi 21 mars, bu kenn yokkuwul ci mbooloo mi dinaa la woo ànd ak ñoom ñu tas mbooloo mi.
Bal ba mu dóor loon waa Turquie.
Bal ba mu dóoroon Turquie. Dóor Bal ba nga dóor Turquie.
Bal ba mu dóor Turquie. Dóor ko Italie.
Dóor ko Italie.
Dóor ko France.
Déedéet, dóor ko Argentine.
Argentine.
Dóor ko Afrique du Sud. Nga xam ni waa Brésil. Pape Hann woo nañu leen ñoom ñëpp ku fay sénégalais may nañ la këyit ci barke Serigne Habib. Prise boobu nga doon dóor ca kii bi, prise bi ngay jëlal avion tey jëlaloo ko avion, da nga koo jëlal taxi. Maa ngi lay wax ni 21 mars février lañ toll, 21 mars bu kenn yokkuwul ci mbooloo mi ma woo la tas ko. Ñu tàllal loxo yi mu ñaan ñu yeewi ko. Serigne Pape Hann continue ak ñun ci Seydil Hadji Malick ba ci kanam. Mbooloo yi ma am yëpp ñëw nañ, sama mag Maas ñëw na ànd ak suñu rakk yi jigéen yi, sama yaay yebal leen. Tabaarakallah, xale yi may àndal di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom itam ci biir mbooloo mi lañu bokk. Mbooloo mi itam waxoon nañ ma ni soo ñëwee naa leen wax ni nga nangul leen ni yaay seen responsable moral. Loolu it waxoon nañ ni naa la ko wax nga nangul leen ko. Tabaarakallahu. Ah, sëñ Cheikh Mouhamad ñëw na fi tabaarakallahu ak mam Abdou Sarak, Serigne Adama Sow Dabaax bu Italie bu États-Unis nga xam ko, moom itam ñëw na, mi ngi nii tabaarakallahu. Sëñ Mansour Ba sama ndijaay kontaan naa, Tidiane kontaan naa bu baax, bég nañu. Maa ngi dollee di jël buum di takk sama baat di leen jox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sam góor
Sëriñ bi nee na
mbooloo mi nag pour ñu valider ko,
mbooloo mi nag pour ñu valider ko,
li ma la waxoon rek, kër Seydi Hadj Malick
li ma la waxoon rek, nee kër Seydil Hadji Malick sunna lañ leen di toppee.
sunna rek lañ leen di topp. Ak Sénégal nag bare na mbooloo,
Sénégal nag bari na mbooloo, bari na ay programme, Folklore it bari na.
bare nay programme, folklore yi bare na. Bu folklore bi amee,
Bu folklore bi amee, yaag ña nga am ca folklore ba, wéete leen ko.
yaag ña nga am ca folklore ba, wéete leen ko. Waaye kër gi nag sunna lañu bëgg.
Waaye kër gi nag sunna lañu bëgg.
Na nga fexe ba loolu ñu def ko.
Nañu fexe ba loolu ñu def ci sunna.
Maa ngi profité nag di ñaan ci mbooloo mi,
Ne maa ngi profité nag di ñaan ci mbooloo mi, bu ñu delloo, kenn ku ci nekk na nga wut sarax boo mën a am nga def ko te nga ñaan.
bu ñu delloo, kenn ku ci nekk da nga wut sarax boo am nga def da nga ñaan. Adduna bi soxla na ñaan.
Addina bi soxla na ñaan.
Wolof dañuy wax ni
Te wolof yi dañuy wax ni
ay du yem ci bopp bopp.
ay kat du yem ci bopp boroom.
Te am na feebar bu génn
Te am na feebar bu génn muy coronavirus.
muy coronavirus, mu ngi wër ci àdduna bi.
Corona mi ngi wér ci àddina bi.
Te am na ay sénégalais yu nekk bitim réew.
Te sax am na ay sénégalais yu nekk bitim réew.
Nañ ñaan Yàlla ñooñu mucc te fii bañ.
Nañ ñaan Yàlla ñooña mucc te fi it mu bañ fee dugg.
Ku ne xam na ni réew mi jamono
Ku ne xam na ni Réew mi jamono yii accident yi bare na, rayaate bi bare na, lakk gi bare na, dee gi bare na.
Accident yi bare na, rey yi bare na, lakk yi bare na, dee gi bare na. Ñu ñaan benn solution rek moo ci mën a am, suñu borom.
Ñu ñaan benn solution rek moo ci mën a am, mooy suñu boroom.
Kon ñun ñëpp suñu delloo kenn ku ne na nga wéet ci sa
Kon nun ñépp bu ñu delloo, kenn ku ne na nga wéet ci sa ruq fu kenn nekkul, nga jàpp ba set.
kenn nekk nga jàpp ba set. Boo dee jullit nga jàkkaarloo Yàlla, boo ko dee nax da koy nangu, nga nax ko te ne ko baal
Boo dee jullit nga jàkkaarloog Yàlla, boo ko dee nax sax da koy nangu, nga nax ko te ni ko Yàlla baal ma, tuub ñaan Yàlla jéggal la.
ñaan Yàlla jéggal, yal na Yàlla barkeel jataay.
Yal na Yàlla barkeel lépp, barkeel jataay bi. Tabaarakallahu, alhamdulilah. Dimanche nag mooy journée boobu nga xam ni sëriñ bi woy juróom Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour moo ko ci joxoon ndigal bu yu mel nii musaana xew, ñu dajaloo def ay ñaan, def ay kaamil, jàng ay tawassul, yendu tuub, delluwaat ci gën a delluwaat ci suñu borom.
Dëgg la.
Ren nag jàpp nañ ko dimanche bii le 23 février, incha allahu taala, à partir de 8 heures ci suba. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu mboolem ku ne ci tant bi, rawatina mouvement ànd liggéeyal Cheikh Al Hadj Malick. Ziyaaru daara ji le 1er mars la, boobu it sëriñ bi mi ngi ciy sàkku te teewaayu ku ci tant bi, waaye rawatina mouvement àndandoo liggéeyal Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kon ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan.
Soo ñaanee baat bàyyi ma rocc.
Non non. Ah ak ñaan rek.
Te nga ñëw birisal rek du tas, ndax Pape Hann jàppoon na leen tuuti ci boye.
Ah, temps la ñu jàpp.
Ñu jàng Fatiha.
Sëriñ bi nee na ñu jàng fatiha ak salaatal fatiha. Ku ko mënul salaatu boo man nga def ko ci, ñaan Yàlla jataay bii Yàlla buñ fi jëlee bàkkaar, ku fi indi aajo Yàlla na ko Yàlla faj. Réew mi Yàlla na fi Yàlla gën dolli jàmm.
Yàlla na fi Yàlla gën a dolli mbokk yi nekk
Suñu bokk yi nekk bitim réew ci diaspora ba, Yàlla na Yàlla jàmmal leen, taxawu leen.
diaspora ba, yal na Yàlla jàmmal
Tabaarakallahu. Suñu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour,
yal na ko Yàlla may wér.
Yàlla na ko Yàlla may wér, guddal fanam. Tabaarakallahu. Defal ko njaboot maam Cheikhul Hadj Malick yëpp, defal ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour. Tabaarakallahu. Te bu ñu ñaanee ñu may Serigne bi ndànk, ñu yeewi ko, sëñ Pape Hann continuer ak ñun balaa ñuy dem ci gàmmu Pape Mansour bi.
Amiin.
Wax leen amin.
May leen sëriñ bi ndànk rek mu jàll, ndànk rek, ndànk. Waaw,
Da ngeen def lay gis
ndànk rek ñu may sëriñ bi mu jàll. Ngeen tàllal loxo rek, jarul joxe loxo.
naka.
Oustaz Guèye, Oustaz Mouri sama xarit, te Yàlla barkeel ko. Ah, Baye Mbaye Mouri jàmbaar la de, te Yàlla barkeel ko. Jàmbaar la. Laaj ma ndaw sama xarit, Yàlla Yàlla nangul ko li nu sëriñ bi ñaanal dal na nu. Bu demee ne Yàlla bu kenn manqué ci darajey Rasulullah. Alaaji ma ndaw, sa teewaay bi teewal nga waa Cees gépp. Sëñ Xaadim Lo teewal nga ko, Sëriñ Mamour Lo teewal nga leen ñoom ñëpp. Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Kon Yàlla Yàlla yokku la dëgëral ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ak bay jéy di sama jarbaat, teewal nga ñëpp. Ana sëñ Samba ñi boobu mi ngi gunge sëriñ bi. Yàlla Yàlla nangul nu. Taalibe nag war naa góorgóorlu ci sëriñam ba mu bàyyi ko xel. Bëgg sëriñ bi nag, sëriñ bi bëgg laa ko gën a neex. Ah sëñ Mara, taalibe war naa góorgóorlu ci sëriñam, am yitte ci sëriñam, ba boo xewlee si sëriñ yëg la ñëwal ñëwal. Soxna Faat Ndaw nu ngi lay nuyu. Soxna Adam Badiane, yal na Yàlla barkeel leen.
Nuyu jigéen ñëpp. Seydina Muhammad. Leer gaa nga ci Ilias. Ilias mooy fukkeelu maami Rasulullahi ak juróom-ñaar. Ilias ay wër Kaaba ga. Ñi taabal yi ngeen déglu ah te toog. Ilias ay wër Kaaba ga di labbayka naan labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Mbokk yi nga dégg leeru Rasulullahi ci ndiggal Ilias di labbayka wu. Cheikh Seydi El Hadji Malick ni wa fi sulbi
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Wa fi sulbin li Iliasin yulabbi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Wa yasma'uhu almawadina bil azimi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Waa ana ñu bëgg Rasulullahi?
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ana waa kër Rasulullahi?
Kan moo fi gën a bëgg yeneen? Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Aha.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara. Yeneen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Defaral ko te yokkal ma. Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Aha.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara. Yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ilias ngay wër Kaaba ngay labbayka.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Waaye ci la ñu dégg leeru Rasulullahi.
Mujizaatun ajazat kullal wara.
Roccil rof ko foofu.
Allah.
Ku ci sopp Yonent.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ana waa kër Rasulullahi?
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla ngay préparé yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ca la ñu laaj Cheikh Seydil Hadji Malick.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Samaam nee na leer ga ndigg lu mu jaar yaa yilif jamono.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Njool Makka ngay dem Hadji Malick toppal nu ko.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Nabi campé Seydi Hadji Malick campé.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Rasul di campé Alaaji Malick di campé.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ca la ñu laaj Cheikh Seydil Hadji Malick.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Mu ne keroog ba leer ga demee.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ci maamam bu ñuy wax Abdul Mutalib.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ca la nekk jamono, ca la yilif jamono moom Abdul Mutalib.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Ndax Abdul Mutalib moo jur Abdullahi mu jur Rasulullah.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Abdullahi ko jur, Abdul Mutalib jur ko, Hashim jur ko, Abdou Manaf jur ko, Xusay jur ko, Kilab jur ko, Murata jur ko, Kaab jur ko, Luway jur ko, Ghalib jur ko, Fihri jur ko, Malik jur ko, Nadar jur ko, Kinanata jur ko, Xusaymata jur ko, Mudrikata jur ko, Ilyas jur ko, Mudar jur ko, Nizar jur ko, Maad jur ko, Adnan jur ko. Cheikh Sidi El Hadji Malick ne moo Alaaji Malick ay góor nga nu wax, mu ne xam naa jigéen ya foofu ne Fatimatun Salma wa Atikatun Xobbe inna lahuna simmi waxsitu bintu Saybani wa Mawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulami minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa Baratun suma bintu Saad bil karami Salma wa Layla rababun sawdatun wa muanatun wa maadu al abyat Tene bi mu Alaaji Malick wax nga ñu tànku baayam, ndax xam nga tànku ndeyam. Sama Maodo ne xam na Amina ko jur, Wahbu jur ko, Abdou Manaf jur ko, Zuhrata jur ko, Kilab jur ko, Amina moomu Bartu bin Usman moo ko jur, Abdou Dar jur ko, Xusay jur ko, Barra moomu Umu Habib moo ko jur, Asad jur ko, Abdul Uzay jur ko, Xusay jur ko, Umu Habib moomu Bartu bin Awf moo ko jur, Abid jur ko, Abis jur ko, Abdiin jur ko, Kaab jur ko. Cheikh Seydi El Hadji Malick toppal ñu Rasulillahi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla ngay waxtaan ak Rasulullahi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na ko naa la siwal yow Seydina Muhammad.
Ay mu'jizatun yoo xam ni kull al-wara.
Ay kéemtaanam lottu la na mindee fi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Wa rafa'na laka zikraka.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla ngay waxtaan ak Rasulullahi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na ko sa gaa yi li ma leen defal xamuñu ko.
Ku sopp Yonent bi laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Rasul ne ko Yàlla loo leen defal, mu ne ko yow laa leen defal.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Nee xanaa man Yàlla ma def la ngay malaayika.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Mbaa ma bàyyi la ci sa leer gi yow Rasulillahi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Waaye ma denc li ba nga ñëw boole la ak ñoom.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Laqad manna Allahu ala al-mu'minina.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Iz ba'atha fihim rasula.
Mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Min anfusihim yatlu alayhim ayatihi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Wa yuzakkihim wa yu'allimu al-kitaba wal hikma.
Mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubinin.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Xam nga magum jëmm toll ni Yàlla bu demee bay giñ li muy giñ ñor na ko.
Ana ñi bëgg yeneen laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla ngay giñ ci li mu ñu defal ñun jullit ñi.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla wax na ak Adama waatul.
Ay mu'jizatun yoo xam ne kull al-wara.
Yàlla wax na ak Ibrahima waatul.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla wax na ak Suleymaan waatul.
Na ñëpp jóg taxaw mu màggal laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Waaye Yàlla di wax ak xeetu Rasulullah.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na giñ naa ko ci sama màggaay.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Lam gi lamu xasam la.
Ku sopp Yonent laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Xat gi xatu taxqiiq la.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Sëriñ Mara xam nga ni xat dana ñëw ñeenti yëf ci arab.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Dafa am taqiiq, taqrib, taqlil, taksir.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Soo diggee ñuy liqaam xat xaamadi salaatu xat googu xatu taqrib la.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Bokkul ak xatu taqlil.
Laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara.
Xat yajuudul baxiilu xatu taqlil la.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Bokkul ak xatu taksir.
Sayyidil awwaliina a'jazat kull al-wara.
Xat yajuudul kariimu xatu taksir la.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Waaye xatuk Yàlla gi xatu taxqiiq la.
Sayyidil mujaahidiina a'jazat kull al-wara.
Yàlla ngay waat ci màggaayam moom Yàlla.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na ci dëgg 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 man Yàlla maa xéewal jullit ñi.
Sayyidil mursaliina a'jazat kull al-wara.
Mel ni dañoo laaj Yàlla moom Yàlla lu mu ñu xéewale.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Mu ni is baasa fihim rasulan.
Sayyidil awwaliina a'jazat kull al-wara. Mamadou Lamine.
Jamono jëmu yónnee ndaw min anfusihim lu bokk ci yéen.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Te kat ndaw li li mu indi mooy nu ñoo sellee.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Ndaw li li mu indi mooy nu ñoo jaamoo Yàlla.
Sayyidil awwaliina a'jazat kull al-wara.
Yàlla nee na la njëkk muy ñëw àdduna lëndëm.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Saawa tey jaamu ndox 1000 at.
Sayyidil awwaliina a'jazat kull al-wara.
Faaris di jaamu takk-takk 1000 at.
Sayyidil aaxiriina a'jazat kull al-wara.
Àdduna lëndëm kopp sa morom duma.
Sayyidil mursaliina a'jazat kull al-wara.
Nit ñi lekk mit duñu wax dëgg.
أعجبت كل الورى.
Keroog la àdduna bi leer.
سيد الآخرين أعجبت كل الورى.
Yàlla ne Seydina Muhammad.
سيد المرسلين أعجبت كل الورى.
Wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin.
سيد الأولين أعجبت كل الورى.
Wa in lii mbir tey mbir.
سيد الآخرين أعجبت كل الورى.
Kaanu nekkoon na ñoom gaañi.
سيد الأولين أعجبت كل الورى.
Min xablu ci lu njëkk la fi dalalin mubin ci sànq dugg biir.
سيد المجاهدين أعجبت كل الورى.
Borom Ibnu Malik a wax ni wa xufifat inna fa xalla amalu wa talzamu laamu Isa ma tuhmalu.
Xanaa fii amul ku sopp yeneen ci mu jóg taxaw yëkkati loxoom ne laka mujizaatu أعجبت كل الورى.
Alaaji Mara wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka.
لك معجزات أعجبت كل الورى.
Inu mu xafafa Alaaji Moodu toujours laamu tëkiid mooy nekk ca kanam.
لك معجزات
Wa in kitta la turdini
سيد الولين أعجبت كل الورى.
wa in kaanat la kabiratan.
سيد الآخرين أعجبت كل الورى.
Ah Yàlla ni wa in kaanu min xablu la fi dalaalin mubinin.
سيد الأولين أعجبت كل الورى.
Borom Ibnu Malik ni wa xufifat inna fa qalla amalu wa talzamu laamu iza ma tuhmalu.
سيد الآخرين أعجبت كل الورى.
Yàlla ni la njëkk muy ñëw moom Seydina Muhammad àdduna lëndëm.
سيد الأولين أعجبت كل الورى.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
سيد الآخرين أعجبت كل الورى.
Aha.
يا سيد الكونين،
Waa ana ñu bëgg Rasulullah?
أوه يا سيد الكونين،
Yow mi nga xam ne yaay sangu ñaari univers yi te muy àdduna ak àllaaxira.
يا علم الهدى،
Adja Maymuna nee na Seydina Muhammad mooy drapeau njub sa soppe bi.
يا بدر تمي
Nee na seen waa ji mooy weeru mat wi.
في الوجود على المدى،
Fil wujuudi ci mbindee fi alal madaa ci lef.
يا خير خلق الله،
Yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi.
يا من صيده
Yaa man woo naa ka nga xam ni fay doo aku bëbbam moom rasulillahi.
عم البرايا
Nee na Seydina Muhammad ngëneel yaag teraanga ya matale ni mbindeef yi.
منتهى والمبتدا، يا كوكبا فاق البدور بحسنه،
Ci toltolu akuk tàmbali. Yow biddiw bi yaa kawe weer yi ci sa taar yow rasulullahi.
يا مرسلا بالحق دوما سرمدا،
Yow mi Yàlla yónni ci dëgg daw man faw sarmada akuk dappetu.
يا بحر علم الله، يا كنز العطاء،
Yow géeju xam Yàlla. Yow magasin joxe yow rasulillahi.
يا درة الأكوان، يا قطر الندى،
Yow wurusu univers bi. Yow toq waame yow Seydina Muhammad.
يا رحمة للعالمين وعزهم، يا غاية الآمال،
Yow mi nga xam ne yaay jëmmi yërmande ñeel mbindeef yi ak seeni kuréel. Dina écho bi dindi ko. Yow mi nga xam ne yaay dayoo yi mébét yow Seydina Muhammad.
يا مجلي السدى،
Yow mi nga xam ne yaay feeñal ngëloor yi.
يا ناصر الدين القويم
Yow mi dimbali diine ba mu dëgër ak ñu ñu diine.
وآله، يا ساقي الكفار
Nee na Seydina Muhammad yow mi nga xam ne yaa nandal yéefar yi.
كاسات الردى،
Yaa leen nandal kaasu alkande.
بك نالت الآفاق كل فضيلة، وتشرفت لما جنابك قد بدا،
Nee na ko ci yow la gox yépp amee. Nee na ko bépp nga neel la teddee. Aha. Keroog ba nga feeñee ci wàll yow rasulillah daal di bég nag.
وتباشرت بالحمل آمنة الرضا، وعلت
Ba ñu la mbéemuuree ëmb la. Sa yaay munu gërëm ma. Nee na yaay Seydina Muhammad kawe na daraja.
مقاما فاقرا
Nee na moo gën a puukariwu ñëpp.
وممجدا.
Yaay Seydina Muhammad a gën a tedd ñëpp.
أنا نتبقى والطير سبح آمنا مستبشرا لخدم ذاتك يا حبيب وغردا،
Nee na njanaaw yi liy naaw ña ngay sàbbaal yaay ñuul mag ña ngi koy sàbbaal. Nee na ñu ngi koy bégal ci sa dikku jëmm ji yow soppe bi ci la lépp leeree.
وحليمة البركات
Nee na Xalimatu Saadiya munu barkeel ma.
لما أقبلت
Keroog ba mu la jub see yow Seydina Muhammad.
ورأت كقمر مكمل يا سيدنا محمد.
Alimatu Saadiya xool la nga mel ni weeru mat sëkk yow aji jub ji.
وكواكب الإسراق في أفق الهنا طلعت ومصباح الكمال توقدا.
Nee na biddiw Israax ma nga ca goxu mbég ya daal di fenk nag. Nee na weeru mat sëkk leer na.
ألمانا هذا
Saadiya xool Seydina Muhammad ni kii.
جمال الكون، ألمانا هذا بدره
Alima ne kii mooy taaru àdduna bi. Saadiya ngi naan kii.
Nee na kii mooy weeru àdduna bi.
أبي ما هذا
Saadiya xool Sidina Muhammad mu nekk liir mu ne kii.
الذي منه الوجود.
Oh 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 oh. Waa def leen nii waay. Eh eh eh. Ah. Oh oh oh. Billahi.
هذا جمال الكون،
Nee na kii mooy taaru àdduna bi.
هذا بدره، هذا الذي منه الوجود تجددا.
Kii mooy weeru àdduna bi. Kii mooy ki nga xam ni ci moom la mbindeef yëpp yeesee moom Rasulullah.
هذا
Nee na kii.
مرادي وهو بهجة مهجتي.
Nee na kii mooy sama nammeel. Mooy sama nangu bët moom Rasulullahi.
هذا لخلق الله يبعث مرشدا.
Kii ñeel na ko mbindeef yi. Kii ma gis liir bii li ma yëg moom la Yàlla yónni pour mu gindi mbindeef yi.
كيف تخا.
Bii rek laay firi ah.
Ànd ak li may hymne national mouvement bi.
Ah bii mooy.
Kayfa tarqa. Yenent bi nee na, yenent bi moo ni ndikite yenent bi nee na sarax ma yow ma gént la wax leen gént yenent bi ndam rek.
Oh oh. Waa ana ñu bëgg Rasulullahi def leen nii.
Sarax ma waaw, sarax ma waaw, sarax ma man ma gént la
Aha aha aha. Sallallahu.
njël Màkka. Ku ko bëgg jugal taxaw nga ñëw ba ci man ni ma mën la gént yenent bi ndam rek la.
Jóg leen, jóg leen, jóg leen màgg Rasulullahi.
Kayfa tarxa ruqiyakal anbiyaa,
Aha.
kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaa. Ay
Sallallahu alayhi wa sallam.
nanu waxandoo yaa samaan ma tawala sama
Kayfa tarxa,
kayfa tarqa, kayfa tarqa.
kayfa tarxa. Alaaji Mbay Gay sa waaji Rasulullahi.
Sa doom satu yonent bi mi ngi nii.
Aha.
Abdou Aziz lay tudd, Abdou Aziz bu jigéen la.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla barkeel. Aha. Oh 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 oh.
كيف ترخى رقيك الأنبياء، كيف ترخى،
Kayfa tarxa, kayfa tarxa.
كيف ترخى. Ana ñi ko bëgg.
Ndeke kilifa yëpp bu ñu toogee mooy seen kilifa. Ah ñëpp laa wax na génnewuma kenn. Ah mani xalaatal ku sa xel dem mooy sa kilifa Rasulullah. Eh
فضلاء كيف ترخى رقيك الأنبياء سيدنا محمد يا سماء ما طاولت السماء نبي المصطفى.
billahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Busayri moo taalif burdu amin tazakkuri jiiraarin bi zi salami mazajta damaan jara min muxlatin bidamin am hëbati riixu min tilqaai kaadimatin wa awmada albarqu fi dalmaai min idami. Moo taalif téere boobu moom Muhammad Busayri, waaye bii la njëkk taalif.
أمن تذكر جيران بذي سلم مبدك دمعا جرى من مقلة بدم أما أبد الريح من تلقاء كاظمة وأومد البرق في ظلماء من إضم فما لعينيك إن قلت تجففا أمدا وما لقلبك إن قلت استفق يمين لولا العوالم ترق طمعا على دلل ولا على لذكر الباب والعلم.
Oh jërëjëf. Oh voilà. Fan billahi.
كيف ترقى. Ni ñëpp jug taxaw nu màggal Muhammadu Rasulullah.
Oh
Yeneen bi kenn la. Kayfa tarxa tarxa.
ma ne Abdul Aziz. Mani boo fa àggee barrière boobu fa la waxoon ni maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Sama néeg bi
بين بيتي وروضتي من رياض الجنة
sama néeg bii man rasulillahi. Sëriñ Mara dem nga fa, xam nga ne néegam boobu fa la génne àddina, fa lañ ko denc,
أي مدينة Tàndarma ja gën a gaaw ci tooke boo ko sexee di wal ci duga te naan ñam na mu leen ma ay Madina.
fa lañu ko denc. Aha, billahi yàlla ngeen fa dem.
Boo fa demee dañ lay soppi soppi saw tur naan la ajaratu penda saw ngay ku ñu baal fa Yaasin waaja ca Madina di ko dina la
Alaaji Abdul Alaaji Mor, ñi fa demagul yàlla nañu dem, ñi dem ba noppi yàlla nañu dellu ba firi bii.
kayfa tarqa
Ci yonent bi
كيف ترقى رقيك الأنبياء
sëñ Mara, c'est que Rasulaay moo neex. Ah, rek lu neex, yonent bi moo neex. Wax wax, ah, billahi
كيف ترقى رقيك الأنبياء
rasuli ko man sëriñ kayfa tarxa Busayri day way rasulullahi, day way rasulillahi, tëb rek dal ci kaw. Borom xam-xam yi ni ko ma ci droit, kilifa boo koy way da nga war a def xasal, waroo tëb dal ci kaw.
محمد ابن عبد الله محمد نبينا محمد المصطفى نحن فداك نحن فداك يا رسول الله يا رسول الله
Ah, wayam la
كيف ترقى
sa ma firi li way kayfa tarxa ne na kayfa tarxa, kayfa tarxa,
كيف ترقى رقيك الأنبياء
kayfa tarxa, naka la yéegee, naka la yéegee, dafa laaj kayfa, kayfa tarxa. Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif nee na kayfa googu Busayri wax dafa yiimu, wala ab laaj la, wala day ubbi wax moom Muhammadul Busayri, wala waajee ko jommal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Istiftah bi kayfa.
وخلق الجن والإنس وخلق البدر والشمس وخلق اللوح والقلم وخلق البدر كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها
Aha, billahi, aha, imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar wa imma istifhamul inkaar. Moom Busayri kayfa tarxa,
ترقى كيف ترقى كيف ترقى كيف ترى كيف كيف ترخى، كيف ترخى، كيف ترخى، كيف ترخى رقيك الأنبياء.
Ko dégg mu ni Seydina Muhammad
محمد ابن عبد الله، محمد نبينا محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك أبا يا رسول الله.
kayfa tarxaa.
كيف ترخى ليس
Léegi nañ dem nag. Nee na kayfa tarxaa, naka lay yéegee?
رقيك الأنبياء
Ruqiyaka sëg yéeg yow Seydina Muhammad al ambiyaa yonentu yi éko bi.
يا سماء ما طول هذا السماء نبي المصطفى.
Mu ni Seydina Muhammad yaa samaa yow asamaan si maa taawalatha gëddanteewul ak yow, jéemu la tolloog yow. Asamaa benn asamaan mu namm ci yeneen yonentu yi ay kilifa lañu, waaye Seydina Muhammad seen morom.
لم لم لم
Xarfu nafi wa jazmin wa xalbil mudaari'i maadiyan lam.
الحرف ما ليست له العلامة، فقس على الحرف تكن علامة.
Ah maraanu la de, noonu nga ma ko jàngale woon boo ko jag lam.
الحرف ما ليس له العلامة، فقس على الحرف تكن علامة.
Fa xis ala xawli misaaluhu xata wala
مثاله حتى ولا وسمى
waxal waxal wabal walaw walaw walamma.
كيف ترخى رقيك الأنبياء.
Oh ah ki ci mulxatul i'raab noonu lii faaw nga jaar daara ja xam ko nag. Waxal ko, waxal ko.
الحرف ما ليست له العلامة، فقس على الحرف تكن علامة.
Arab du ñëw ci lu dul màndarga. Léegi nag misaaluhu
مثاله حتى ولا وسمى
lé ah waxal wabal walaw walaw walamma. Oh billahi
لم يساوك في علاك وقد
lam yusaawuka du ñu tolloog yow yow rasulillahi ci olaak ci sa kawe. Waqat xaalam te mbir moom diggal na
سنا
sanan leeral
منك دونهم وسناء. أنا ñi ko bëgg.
mi ni ko tukkee ci yow wasanaa u ak yëkkatiku duunahum walis leen doo seen morom de yow rasulullahi.
أنت
Yow
مصباح كل فضل فما تس.
mu ni Seydina Muhammad anta yow rasulullahi,
أنت أنت واو مصباح كل فضل فما تس،
anta yow Seydina Muhammad misbaaxu kullu fadlin yaay lamp bépp nga niil.
فما تس
Mu ni fama tasduru du gongiku,
إلا عن ضوئك الأضواء.
fama tasduru du gongiku du donewu al adwaa u leer yi ilaa andawayka nderee sa leer yow rasulullahi. Ndeke yoo leer bu mu mën a doon mi ngi amee ci leeru Muhammadu rasulullahi.
لك ذات العلوم من عالم الغيب،
Mu ni Seydina Muhammad laka ñeel na la yow rasulullahi zaatil ulumi jëmmi xam-xam min aalimil xaybi keroog bañ nekk ci aalimul xaybi.
ومنها لآدم الأسماء.
Wa minha ca foofa, xoolal, wa minha ca foofa li aadami ñeel suñ mam aadama al asmaau tur ya Yàlla teg malaaka yi laaj leen, malaaka yi xamuñu, aada tontu, malaaka yi lii lu mu doon xamuñu, mam aadama tontu.
لا إله إلا الله.
Ndeke yoo aadama doon tontoo ci daraja yi rasulullahi.
لم تزل يا محمد
Alors Lam tazal.
لم تزل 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 في دمائر الكون تختار
Lam tazal. Lam tazal. Billahi. Aha. Mësul dey. Ci nëbbu kawnu bi tuxtaaru la dee fi la tànnee lan
لك أمات والآباء
la ka ñeel la yow rasulillahi ummahatu ay ndey yu baax wal abaa ak i baay yu baax Yàlla la ko tànnal yow Seydina Muhammad.
ما مضت
Woyul
فترة من الرسل إلا
doget mina rasul tukkee ci yonent yi
بشرا قومها بك الأنبياء
waaw ndeke Abdul Aziz Ndiaye yonent bu bëgg saf xorom bëgg nu déglu la bëgg gaa yi du ñu dem da ngay waxtaani rasulullah. Xaw ma la dégg nga bam dégg góor a prophète bu bëgg saf xorom bu mu yàgg ba sa xel dem ci aadama moom laay wax koo xalaat Ibrahima barki dem moom laa lay wax. Yonent bu taxaw mbooloo wër la nga bëgg a saf xorom nu déglu la da ngay waxtaani rasulullah.
تتباهى
Na ñépp jóg taxaw ñu màggal rasulullah. Tatabaaha
تتباهى
tatabaaha bika rasul
تتباهى
tatabaaha
تتباهى
tatabaaha
تتباهى
tatabaaha bika rasul
تتباهى
tatabaaha puukariwu na
تتباهى
tatabaaha tiitaru na
تتباهى
bika ci yow rasulillahi
تتباهى
al usuru jamono
تتباهى
jamono ngay tiitaru
ينن تتباهى تتباهى
jamono ngay puukariwu ngir dikkug rasulillahi.
تتباهى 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 تتباهى
Adduna àdduna zahët puukariwu na wata zayyina tataaroo bi mawlidika ci sa judd gi yow rasulillahi.
تتباهى من تتباهى تتباهى
Tatabaaha li mu dégg moom rasulullahi li ko Yàlla wax moom rasulullahi.
تتباهى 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 بك العصور وتسمو بك عليا بعدها
Adama déggul loolu, Ibrahima déggul loolu, yëpp Yàlla Muuse déggul loolu. Keroog bi mu gënee àddina keroog la ñu samp ñetti drapeau. Benn penku lañ ko samp, benn soowu lañ ko samp ngir màggal rasulullahi. Keroog bi mu dikkee moom rasulillahi keroog la xërëm ya toj, keroog la dëkk tàmbalee feeñ, keroog la përëg buur ya toj. Tatabaha bika al-usuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau. Jërëjëf jërëjëf Sam, jërëjëf jërëjëf, yal na Yàlla barkeel la. Mbokk yi maa ngi jégalu ci kàddu yi. Déggal Malick di ma fàttali la ma waxoon ci bisu gàmmu. Dama ni woon bis bii la jamono tiitaru, ñun ñi kenn ku ci nekk joxal sa morom loxo ni ko félicitation. Waaye gaa yi félicitation waay, ah waaye félicitation waay, waaye gaa yi félicitation ngir boole gi nu Yàlla boole ci xeetu rasulullah gi. Ah waaye na kenn ku ne ndokkeel moromam waay. Ah man da waaye félicitation waay, waaye gaa yi félicitation ngir boole gi nu Yàlla boole ci xeetu rasulillah gi. Babacar félicitation. Sunu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi borom xam-xam yi fi toog. Haj Malick Gaye, yal na Yàlla barkeel la. Sëñ Mara Fall mu baax mii, sama xarit bii, sama noom, sama doomu ndey bu baax bii, yal na Yàlla yokk la dëgëral Fall. Bëgg Rasulullaay lool, nu ngi lay ñaanal Yàlla barkeel la. Adja Penda Sall sunu soppe ñëw na, nu ngi koy nuyu. Abdoul Aziz Ndiaye, nu ngi lay ñaanal wér. Damaa sol équipement di dem football yi, Mara Fall ni ma wallahi lazi laa ilaha illa huwa moo fi dammee, xaw ma looy wax sénégalais yi. Ma dem ba ca teeree ba sama xel ne yar ci lim wax, ma ne naa football rek, mais gis nga bi may contrôler bal bi ma booy bi fëlee ci laa bàyyi. Ñoom Moussa Mboup woo ma ne ma dàq nañ booy bi, ma ne ko man it bàyyi naa, dàqale leen, dootuma ñëwati mukk, bàyyi la may dem may daw rek. Abdoul Aziz, ah bàyyi nga football, bàyyi booy dañuy entraîné, dañu am doole, dañ lay gaañ. An demal saal rek, demal saal te daw te ba football. Koo ko damm? Ah yow mere nañ la de. Kan moo damm Abdou Aziz? Ah day way waaye day entraîné. Alaaji Modou Fall, Modou yàlla yàlla barkeel la. Tey moom li mu daj du ko nettali kenn. Modou sëñ Mara day sama xarit, sama rakk la, sama xarit, sama lépp la, di nit ku baax. Bi ma ko njëkkee fekk Italie, Baye Mbaye nee na doomam la, daf ni ma sawaay yow maa la jiitu ci dëkk bi, yóbbu ma programme, woo waa Genova yëpp, ñëpp daje, mu laajal ma fa euro yu ba, xam nga euro nag bokkul ak CFA. Ma ne ko Modou, mu ne ma jëlal lépp addiya Rasulullah. Di nit ku tedd, di nit ku baax, yal na yàlla barkeel ko ci dara, yàlla bu la kenn ëppale ci Rasulullah. Lii yàlla nañ ci yàlla rey. Waaye Saam Adama Sow da baax, Mara xam nga Adama Sow da baax moo ma njëkk a wutal visa Amérique. Yéen a nekk noonu Arafa, mi ngi noonu. Waaw, Saam nga lay toog moo, waaw ma nga sa ginnaaw. Adama Sow yal na yàlla barkeel la. Sëñ góor a ko goree, nit ku goree ngi nii. Saam xaalis waxuma ci digg loxo bi, mais ci catu loxo bi la ko teg. 2013 bi may njëkk a dem Europe, dafa ànd ak Sidi Mouhamadul Habib tournée, ma woo ko téléphone ne ko dama war a ñëw def tournée France ak Italie, xam naa da ngeen di pare, mais bëgguma nga ñibbisi, dama bëgg nga xaar ma, parce que sama première dugg Europe la, war nañ koo toj, war naa koo toj, wane fa sama empreinte, manu xàmmee ma. Su ma demoon man dong du saf xorom. Ah waxuma dëgg Aziz, ah Saam toog France xaar ma, ma ànd ak moom wër France dëkk yu bari, jóge fa ànd ak moom dem Italie. Waaye ma wax la ni mu doyloo moom mii, nga xam ne xaalis ci catuwe bi la ko teg. Bu nu paree may yëkkati dara di ko jox, daf naa ma sawaay billaahi duma ko laal. Sawaay yow maa la ëppale, man jiitu naa la fi, am naa fi ñaari weer yaa ngi door a ñëw. Yal na yàlla guddal sa fan, sa soxna si yal na yàlla doon leen jubóole, yal na yàlla may leen 12 doom. Loolu la mag ñi daan am, jigéen ñi day leen jur. Yal na yàlla may leen 12 doom. Jigéen ñi amagul borom kër, yal na yàlla may leen, yal na yàlla may leen. Sëy nag bokk na ci jaamu yàlla yi bi ci gën a foor mooy sëy. Ñi amagul borom kër jar na sax ngeen xool ci magi jàkka ji kenn dénk ko buum gi, ndax sëy jaamu yàlla la. Ñi am ba noppi yal na yàlla barkeel seen sëy ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna Maymuna, ah xale yi tànt yi ñu takk ci jigéen ñi, kon yal na yàlla may leen ñi ngeen bëgg. Maymuna, yal na yàlla yokk la dëgëral sunu kóllëre ga wér ne ko yàlla sàmm. Soxna Adam soppay Seydina Muhammad, kontaan nañu ci yow. Soxna yu baax yi jërë ngeen jëf, yàlla yàlla fay leen. Babacar mii nag mbay bésam bi le 28 février la ca Pikine, Pikine ban Texaco, boo ko kenn wuute, le 28 février. Waaw, Haj Malick mii moo koy firi incha allahu taala. Sëñ Ahmed Ndiaye nu ngi lay nuyu Fall, sëriñ kontaan nañu ni nga bëggee sama ji, ndax kat maraam yi boo bokkoon ak moom day ak bàyyi te fonkoo ko du ma la fonk, ah mais ni nga ko bëggee déggal ko moo tax ma bëgg la lool, ndax moom mii day sama xarit. Ba ñu nekkee daara ja ba léegi ñoo bokkoon benn lal bu ñu daan tëdd ma ak moom mii, muy sama sëriñ jàngal ma, ndax moo ma jiitu ci daara ja, ma ñëw mu wan ma téere yi jàngal ma. Di nit ku baax, di borom xam-xam, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Li nga koy gis doo gis boppam, boo foo gis mu sol mbaxana affaire ne ci bopp bi. Kii Abdoul Aziz Bis boo sa loxo tegoo ci dikk bopp bi, loo bëgg di nga ko am ci sa àddina. Alsaan bisam bi le 13 mars la. Xew-xew yaa ngoog, yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaye yëmbal kontaan nañu. Baye Dame Diop Mansour nu ngi koy nuyu. Nuyu Alaaji Modou Mbène Diop sunu xarit. Maa ngi gërëm ñëpp, yal na Yàlla fay leen. Man ndaw jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye doy lu ñu waay. Barakallah. Sam da ngay.